Parce que tukki fitna la. Donc nga nekk ci dëkk boo xam ne quand même xamoo seen réalité, nga dugg fa war fa wut loo mën a am pour yónnee ko ci réew mi. Lu ñu mën rek mooy ñaanal la Yàlla sàmm la fa. Voilà.
Am na solo, macha Allah, merci beaucoup Cheikh Modou. Maa ngi lay ziar bu wér a wér, Modou.
Fatima, maa ngi lay fay nuyoo.
Sañse bi rafet na de.
Ziar. Waaw.
Ah, fi nga génn rafet na de.
Sa tailleur bi ci moom laa jaar. Ndax damaa gis mu beral loxo ci biir client yëpp. Man nag ma ne bu ma emprunté
Moo tax.
Defal ma ni ngay defal Fatima.
Rafet na lool waaye macha Allah.
Baye Fall, Baye ku ñu naan Baye Fall moo ma yóbbu ci sa tailleur. Moo ma yàq nii.
Macha Allah.
Baye Fallu Cheikh Omar moom maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom daa sopp kër gi rek.
Dëgg la, maa ngi Baax a baax Baye Fall.
Léppam fii la. Moo ma yóbbu ci tailleur bi yàqate ma nii. Waaye sa tailleur moom dama ne ko woon ni ngay defal Fatima, bul jox emprunté yi sama tisi. Ñawal ñawal ma comme ni ngay ñawalee Fatima. Maa ngi nuyu monsieur Diop benn yoon, monsieur Diop ñaari yoon, Abdou Nguer sa yóbbante jàll na. Beneen bu ma ci waxaat lu ci toppaat man la monsieur Diop ci bitim réew. Fatima nag mu ne monsieur Diop rek mu xool ma, te monsieur Diop yi ci bitim réew bari nañ fa trop. Waaw, dama xamul nag bi may waxal xam na ne moom laay waxal wala, mais moom daal nuyoo bitim réew bi yëpp moom laa ko jox. Nuyu président Lamine Gueye, moom it sañse na sañse bu rafet lool, macha Allah. Kader tey nag dafay njëkk. Kader moom tey daanaka 14 heures fii la ko fekk, fii la julee tisbaar. Xaw ma nag ana madame, ba léegi ci laaj laa toll. Waaw, déedéet, laaj moom kenn du ci yóbbu kenn. Xanaa madame Kader tey fii la julee tisbaar ak foo man di nekk, xam naa ne yaa ngi ñuy xool. Kader daanaka sorewut ak bayu génn géttam fi mu ne nii. Tisbaar fi la ko fekk. Te Kader dañ daan tàmbali ba dem 30 minutes.
Muy doog a teer si.
Kader doog a yegg si.
Fi mu toll nii de moo ma jaa.
Xam nga man du ma nettali, mais ñaare du ma yëg.
Imagine bi muy yegg si boobu maa ngi def, maa ngi saal maquillage.
Tisbaar fi la jullee ci jàkka ji. Loolu nag lu doy waar la. Maa ngi nuyu Cheikh Tidiane, borom tërëndoo ji màgg ji. Tërandoom nee woon na bu ñu taxawul réew mi bis dana jot ñu sangee ko deret. Ba mu ko waxee ba tey amagul lu ko weddi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ba mu ko waxee ba tey suba gu ñu xëyee di gis lu ko nuru, waaye Yàlla buñ ci yegg. Moom mi ko waxoon it amoon na plan B. Fa mu tëdd ñi ngi koy ñaan ci barkeem. Xalaatam boobu mu xalaatoon te gisoon ko muy ñëw, te gim ñu ko téyeloon ba yeggaguñ ci, Yàlla buñ ci yegg. Parce que yegg ci du gëneel ci ñun. Ñun amuñu lu dul carte d'identité. Carte d'identité dong lañ am. Bokkuñoo politiciens yi nga xam ni fu ne am nañ fa nationalité, fu leen neex xëy, fu leen neex gont. Ñun tey bu réew mi doon tàkk ñoo ci gën a perte, ñun ak suñu njaboot. Fatima, ziar baax alxalifatul am taifatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Sama xel dem ca Daaka ja, di leen ziar bu baax, di leen bàyyi xel. Waaye di ziar Sëriñ Mbay Sy Mansour, Sëriñ Mahi Ñas suñu soppe ba, ak Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, ak ki nga xamante ni si mooy doomam Baye Cheikh Jaxate di suñu sëriñ, Sëriñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, gayndek guy mbir ni ñu gën koo xam ci gayndek baara. Sama xel dem ci Abdoulaye Ndiaye foofu ca Rëbës, wax ni kaso yi nañu sóor ñi ci nekk, ndax ñett nit a fa nekk: ki ñu tooñ mu dem fa, ak ki tooñ dem fa, ak ki juum dem fa. Ki tooñ dem fa nag, saa bu ñu saytoo tooñ gi dañ ko war a libéré. Ki juum dem fa, saa bu ñu xamee ni nangu nekk njuumteem dañ ko war a libéré. Ki tooñ dem fa, saa bu ñu ko tëralee pen ba penam mat, nga xam ne pine la ci moom, dañ ko war a libéré mu dem. Waaye waruñoo maase tëral ñëpp, kenn ku ci nekk tëdd fa, kaso yi xat lool ba ñu yegg ci grève. Barki Dembo Ndiaye ba tey yaa ngi dégg lu mel noonu. Loolu moom war nañ ko seetaat bu baax a baax a baax. Waaye su ma xel dem ci Ablaye Ndiaye mi nga xam ni moom it téyewuñ ko dara lu dul ak tooñ, mooy yaa yor communication Farba Ngom, te dañoo bëgg a téye Farba, suñ la bàyyee ci bitti da ngay def polémique. Waaye ziar bu baax Abdou Nguer. Fatima, Abdou Nguer kenn du ko fàtte, mënuñu ko fàtte, bu ñu ko doon fàtte fàttalu sax mënul nekk. Yóbbanteem bi nag mooy nee na nañu ko àtte, bu fekkente ni dafa def ragalul tëdd kaso 10 ans, bu deful dara nañ ko bàyyi mu doxee ay soxlaam, parce que ndaw la boo xamante ni si dafa bari lu ne ci kanamam te dafa am mission, war a génn doxi mission. Dégg naa it suñu benn maam bu ne Abdou Nguer day saaga. Maam, da ngaa juum, muy Aïda Mbodj. Aïda Mbodj, Abdou du saaga. Nee nga Abdou Nguer daf la saaga ay yoon yoon. Nee nga it am na sa benn sët boo xam ne du jóg ci internet bi. Sa sët boobu dey, boo ko laajee mun la Abdou Nguer mosuma dégg ci gémmiñam mu saaga. Sa sët boobu nag mook Abdou Nguer xam naa ne ñooy maase ma, ndax man dama gëm ni yow ak maamu Abdou Nguer muy maam Awa mi muy tudd tout le temps yéen a maase wala nga mag ko. Aïda, suñu aada yi si réew nag may ñu mag wax lenn loo xam ni du naka su dul noonu nga ne du dëgg. Déedéet, aada ji da koy bañ, ndax su boobaa yow ndaw li yow la ñuy jox toor. Waaye maam, maa ngi lay seedeel ni Abdou du saaga, mënul saaga. Abdou xamul nu ñuy saagaa. Dafa tombeek ne Abdou daa ne ci pénc mi di wax xalaatam ci pénc mi, yéen it ngeen ne ci pénc mi di def li ngeen yaakaar ne moo gën ci pénc mi, Abdou di ci wax xalaatam. Te maam, ba àddunay baax ba tey nag, maam yi dañ daan am temps wu toog ci kër yi di wir di yor kurus yi. Maam.
Sama maam bi ma yar daana wax ni.
Maam yi nag à la retraite comme ça nag ci lañ bokk, mais ci lañ bokk nag.
Waaw, mais loolu lañ xam ci maam yi. Loolu lañ xam ci sama maam.
Loolu daf leen di gën a stressé loolu, mais loolu da leen di gën a stressé.
Sama maam dafa ma waxoon lu am solo. Sama maam dani ma woon. Sama maam dani ma woon.
Ah non non kay.
Kande, il faut ma rajouter.
Kande.
Allez, vas-y.
Sama maam dani ma woon mag mat naa ba cim réew. Mu ne ma wolof a ko wax, ma ne ko yàgg naa koo dégg de. Mu ne ma waaye mag mu am njariñ ca réew ma moo mata ba cim réew. Waaye mag moo xam ni suba gu xëyee ma ngay yàq réew mi. Mag moo xam ne suba gu xëyee ma ngay defi tooxi doone, nee na mag mooma ëpp naa ba cim réew. Tegal ma ci leneen lu am solo. Nee na bari na ñuy yar mag seeni kër, dañ leen di yar ngir muy gàllaaju kër gi. Waaye bari na ñuy créer mag ci kër, dañ leen a créer ngir bu ñu xamoon ni ëllëgati si biir mooy musiba kër gi, dañ leen teel a génnee kër gi. Te Aïda Mbodj nag ñaari baat rek lañ ko xamal. Ma carte ma caution la fi siiwaloon ba doon ci wut poste temps Ablaye Wade pour bu gañewaatoon. Bu ko weesoo, beneen baat bi ñu ko xamal mooy transhumance, mooy ku ñëw mu ànd ak moom. Lii rek la ñu xamal Aïda. Beneen bi ci des li ñu gis ci Aïda mooy Aïda du défendre ku ñàkk. Aïda saa buy défendre ku yor lay défendre. Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr am nañu problème. Nga doon bàjjan comme ni ñu koy waxee, war a doon bàjjanu gox, bàjjanu réew mi, bàjjanu ñëpp, war a tëddee njaaxaanaay. Ñu gis ni da ngaa wate taxas genn wet. Xam naa dégg nga olof yooyu, bawol bawol nga ni man. Wate taxas genn wet mooy tëddee woo njaaxaandaay ak wet nga tëddee jëme ci Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko. Kon loolu yaa ngi wane rek ni tout le temps ki nga am yaakaar ni mooy yor mooy te bu yoree paas la, bu la paasee nga téye, boo téye récupéré jariñ sa bopp, pas jëriñ réew mi, kooku rek ngay faral di faral. Moo tax nga waxee nii ci Abdou Nguer, waaye Abdou Nguer mënul saaga, xamul sax nu ñuy saaga. Loolu mooy 5 minutes de Abdou Nguer bi nga xam dama ne woon su ma ñëwee naa la fàttali kan mooy Abdou Nguer, ndax da nga koy bëgg a fàtte, ndax def na ci biir kaso bi luy toll ci 3 semaines, waaye def ci 3 semaines taxul nga war koo fàtte, ndax loo gëj a gis sa maam it taxul nga war a gëm ni mukk ñàkk nay bañ, te ku jaay 90 màgget ak juróom-ñeent sa njógu maam du la jaaxal.
Merci beaucoup. Président, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Moi je suis non pas sidéré en fait, mais je suis sacré, voilà, sacré Modou Fall avec ces termes là may jàngal chaque jour rek.
Ébahi. Waay.
Abdou de, ku ko jëw rek def ko Abdou rek.
Place bi
Ku ko waxal dara moom, xam naa ne fa mu nekk ku ko waxal dana ko bind, bu génnee dana tontu ba wis la.
Mbaa du kaye la yor.
Mais ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Abdou Nguer ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi foofu. Di leen ñaanal Yàlla, comme ni nga ko waxee, sunu borom libéré leen, parce que aussi mën nañ jàpp ne sax kenn téyewu leen fa, parce que bu sooboon borom bi léegi balaa ñuy tëddi waaw ñu génn. Donc ñu ngi leen di ñaanal borom bi libéré leen. Et puis rawatina ku mel ni Lat Diop aussi, je pense à lui, parce que nit ku ma xamoon la, ku ma amoon ak moom ay relation. Vraiment duñ leen fàtte, duñ leen mus a fàtte. On pense à leur famille. Xam nga gars yi fa nekk sax ñoom peut-être ay góor Yàlla lañ, mën nañ ko muñ, mais affaire yi ci famille yi lay méttee, ci soxna yi, ci tout tànk yi. Donc ñooñu la ñuy gën a bàyyi xel di leen xalaat. Mais bon, nañu jàpp rek te xam ne incha allah képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw, bés dina ñëw mu féete la kanam, te loolu lañ leen di ñaanal. Donc Fatima, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama gars yi, di leen ziar bu baax ci àjjuma ji. Di nuyu ki nga xam ne nag mooy sama xarit ba ca Pire, Mouhamed Ba, maa ngi koy nuyu. Di nuyu également Amadou Boubou Ly, kooku mu nga ca Paris, waaye nag moom origine am Barguéji Tamba la. Donc ñu ngi ciy profité di nuyu waa Tamba yëpp. Di nuyu nag sama waa ji nga xam ne aussi moo tax yaa ngi ma koy laaj léegi, muy Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop.
Moom it ñu ngi koy ziar bu baax, nekk nit ku baax aussi. Donc ñu ngi ziar ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi seetaan émission bi, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Am na solo Kader.
Fay nañu la Fatima, kontaane la bu baax a baax.
Abdelkader, maa ngi lay ziar.
Di la jaajëfee bu wér. Di la masawu coono tamit.
Merci. Merci, c'est normal.
Di nuyu président al oustaz Modou Fall. Wala fi leer na nañ, xam naa ni bàjjen dégg na la.
Mi ngi may neex, mi ngi may neexal de. Kader mi ngi may neexal.
Déet, al oustaz yow nañ la bàyyil noonu rek al oustaz. Kon mi ngi noonu, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax président Lamine Gueye, Cheikh Kanté di ko jaajëfee bu baax a baax. Xel day daa dem ci Cheikh Kanté, docteur Cheikh Kanté, ah directeur, l'ancien directeur du port, l'ancien ministre, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Di bàyyi xel bu baax a baax Abdou Nguer sunu waa ji, di ñaan Yàlla na Yàlla def mu gaaw retrouver ñu aussi, dellu soit place am, mi ngi fii di ko xaar. Sénégalais yaa ngi koy namm te ku nekk dañ lay woo di la laaj Abdou Nguer tout le temps. Kon na xam ne Sénégalais yi fàttewuñ ko benn yoon. Mais aussi le premier chroniqueur, le premier liveur, Assane Diouf.
Oui.
Vraiment ñu ngi koy fàttaliku, di ko namm, di ko ñaanal jàmm. Vraiment Assane nekk na koo xam taxawaayam ci société bi dafa am solo.
Mu ngi fay yàgg nag.
Parce que ñun ñi ñëpp, ku ci mës a am jafe-jafe rek, boo gëstoo di nga gis Assane ci sa wet. Muy Bougane, muy man, muy Cheikh Yérim, muy la presse, muy Barthélémy ak ñëpp. Donc quelqu'un ku mel noonu, mënuñu koo teg ci kaso bi, yóbbu ko instruction complément. Ba léegi nii enquête bi demul dikkul, xamuñu fu mu toll, ñu tëj ko ci kaso bi aussi. Vraiment benn moment injustice lay daal di bëgg a am. Donc bu ñu xoolee injustice bu ñu ko nattee ci ñeenti nit: Assane Diouf, Abdou Nguer, Farba Senghor Ak Farba Ngom ak ki nga xam si ni rek moom moo di Lat Diop.
Farba Ngom.
Boo tegee tableau rek di nga xam ni injustice mënta dépasser.
Sans oublier Tahirou Sarr.
Donc Tahirou, non, Khadim Awa Ba, ñi ñu boolee ci kaso bi, boo xoolee la leen fa bàyyi.
Ak ñiy waaj a dem.
Ak non, ñiy waaj a dem ak ñëpp, ragal na, foog naa ni kaso kenn ragalatu ko. Parce que arrestation yi injuste lañ ko jàppee, ay arrestation yu arbitraire yoo xam si kenn mënul xam lan ko nga koy expliquer ak lan moom moo ko sabab. Benn moment ku ñu xëy ni la sa convocation ngi ni, du la bett. Buñ la ko joxee du la bett, buñ la ko joxul du la bett, parce que sur les réseaux sociaux ñun ñëpp on est déjà convoqué. Parce que la police mobile bi nekk ci réseaux sociaux yi nga xam ne moom mooy commandité. Déjà ñun ñëpp ku ci nekk servir nañ la de convocation pare, teg nañ la sa peine, jox nañ la ci lan nga war a tëdd. Donc loolu aussi nañ ko xaar te xam ni fi mu toll nii régime bi ñu am régime des réseaux sociaux la, nañ ko accepter te xam ni le vrai gouvernement se trouve ci li nga xam ne moo di les réseaux sociaux et ñu admettre ko noonu, d'autant plus que le président de la République lui-même amagul, jëlagul ses responsabilités carrément, que moom il est élu par le suffrage universel des Sénégalais. Donc bu demee ba ñuy proposer son premier ministre di débarrasser wu de plus en plus ci ses responsabilités, dañu joxoñ son premier ministre di ko ne ko xoolal sama fauteuil bi. À partir de ce moment li ñu war a def moom mooy demander ko à de ce que mu démissionner pour que ñu organiser yeneen élection, à de ce que ñu jàll ci leneen, au moins ñu xam ne seen ni jéem na mënul te li mu yenu yenu ko boppam, dañ ko koo yent attunu ko, ñu jàll ci leen. Donc monsieur le président de la République, ñu ngi lay solliciter loolu parce que vraiment benn moment dañu commencé sonn ci proposition premier ministre ak aussi
Mais dañoo sonn ci ay organisation élection, dañoo sonn Bàyyi ko, bàyyi suñu président, bàyyi suñu président, laisse notre président gouverner.
Non, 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 non. C'est le président en question qui nous pousse à ça, parce que ñun pare woon nañ, jëloon nañ rendez-vous pour 2029, mais su fekkee ne c'est toujours non seulement newatul premier ministre lorgnel, mais mi ngi naan les Sénégalais lorgnez le premier ministre, votre futur président de la République. Donc dans ce cas on n'a qu'à organiser les élections le plus rapidement possible et que à ce moment ñu permettre ko mu dem vaquer à d'autres occupations. Peut-être aussi na Yàlla bu mu am qu'il soit le premier président de la République sénégalais boo xam ni après fonction du mën a am beneen fonction sur le plan international, malheureusement.
Mais mi ngi doon wax léegi Assane Diouf, dama xam benn doomam boo xam ne dafa bokk sa ci cellule de com bu AS Pikine, muy Maam Cheikh. Donc vraiment ñu ngi koy masawu Maam Cheikh, oui, c'est un gosse très bien sax boo xam ne vraiment nit ku baax.
Ku des fois da daan ànd ak moom.
Voilà, ku duwee ci affaire ay voilà vidéo ak yooyu. Donc bokk cellule de com bu AS Pikine. Donc maa ngi ko koy masawu moom Maam Cheikh, et puis voilà di ñaan Yàlla Assane.
Lu ko dal xeex injustice moo ko yóbbee.
Ouais, non.
Lu ko dal xeex injustice, nekk États-Unis, injustice moo tax ñu indi ko fii.
C'est ça.
Ñu wutal ko ay dëkkal, féetale ko fu ne. Injustice ba tey ji moo ko yóbbu.
Live.
Injustice lañ tëjee Assane.
Ma ne bu ñu nee live sax ci Sénégal, moom moo tax ñu koy wax, parce que ñëpp moom la ñu ko toppoon.